Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Gannaaw biñ la déwénatee ci tabaski gi, tey loo ñuy baaxee ci yóbbalu bés bi?
Waaw, xam nga yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci ndax ginnaaw jaamu Yàlla bu nekk dafa laaj istigfaar, dafa laaj jégglu. Ñu bëgg a joxe benn ci loo xam ne mën na tax Yàlla jéggal nit ay bàkkaaram, xeetu bàkkaaram yépp, yu mu tay ak yu mu tayul, yu tuuteeg yu bari, yu feeñ ak yu nëbb yépp, sunu Borom mën na ko jéggale ci xeetu ñaan bile. Te mooy nit ki di ko def ci sujjootam. Bu sujjootee mu def ñaan gi, mu wax: Allahumma agfir lii zanbi kullahu, diqqahu wa jillahu, wa awwalahu wa axirahu, wa alaaniyatahu wa sirrahu. Mu wax ko ci biir sujjootam, moo xam day naafila, moo xam day julli farata, sunu Boroom dina ko jéggal bàkkaaram yi mu tey ak yi mu teyul, yi nëbbutu ak yi feeñ, ak yi nga xam ne daf ko xeeb ak yu mag yi yépp, sunu Boroom mën na ko jéggal.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu yendook jàmm, joxante dig daje altine gi ñu dëgmal.